Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamante ni bii yéen a ñuy topp ci sunu seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di am contentement bu baax ci dellu si gën a dellu si waat ci jotaay bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ci barkeb alquranul karim, nangul ñu suñuy jaamu. Di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi nga xamante ni bii ngëneel dong la, doy na sëkk rek. Zahru ramadan alladi unsila fihi alquran, loolu doy na sëkk sëkk ci ngëneel ak yam làmboo. Di leen ballu àqwaat bu baax nag, di leen bàll àq, di ñaan sunu borom ci kartanam ak mbaaxam yàlla nu boole baal ci barkeb rasulillahi. Fépp fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew te dégg sunu kàddu, noo ngi lay bàllu àq te du sàkk nga baal ñu àq te di la baal àq, di ñaan sunu borom mu boole nu baal. Yàlla sunu borom sukkandiku ci barke weeru màgg wii jéggal ñu ci suñuy bàkkaar te teggul ñu jéppi jafe-jafe te yombal ñu lépp lu ñuy sàkk, muy ci wàllu wërsëg ak wàllu lu mën a doon ci barkeb alxuraan, te guddal suñu fan te war a suñu cër te teggi jafe-jafe yi nekk ci àdduna bépp. Yàlla na ko suñu borom teggi ci barkeb rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, comme ni ñu ko baaxoo def saa su nekk rek, am contentement bu baax a baax dellu si nekkaat ak yéen ci jotaay bii nga xamante ni moom la baaxoo def ak yéen, muy jotaayu xam-xam boo xam ne ay njariñ moo ci bàyyikoo jëm seen jëmm yu sell yooyu yu màgg yooyu. Tey mbokk yi, ñu indil leen loo xamante ni bii dafay faj loxo buy metti. Képp koo xam ne loxoom day metti, bu nit dikkee si yow ni la damaa amee loxo buy metti, tam doon lu bari si jamono ji lool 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 ba maara day taali. Loolu mbokk mi, bu nit dikkee la sama loxo day metti, na nga ko bindal turi rawxaan yi ngay gis. Ñu ngi leen di jéglu bu baax, kooku dafay woote. Na nga ko bindal turi rawxaan yi ngay gis mbokk yi, tam doon juróom-ñetti tur. Juróom-ñetti tur yi moom nga koy bindal ci kàttan ak sunu borom. Waaye yéen ñi nga xamante ni bii yéen a soxla lu jëm ci seen wàllu liggéey, mu doon lépp, muy kaaraange, muy ubbikaay, muy lu jëm ci wàllum noob, muy fay wax, muy looy xëccoo, muy koo xamante ni bii dafa bëgg embauchement lu mel ni safoor, wala koo xamante ni bii tam sax da nga bëgg liggéey te amagoo ko incha allah, wala ki nga xamante ni bii dafa bëgg ku ko signal contrat ci place bu mën a nekk incha allahu rabbi. Mbokk yi, doona fàtte sunu jaaro bi nga xamante ni bii baaxoo nañ di leen ko wax saa su nekk, li ko waral na ngëneel dong nekk ci. Ñoo ngi leen di jéglu bu baax a baax. Fan yi dafa dogaloon ni yàlla daa defoon ñu amoon ci ay commande yu xaw a bari, moo tax ñu xaw cee gëj lool nag ci daara ji, waaye ñu ngi leen di jéglu bu baax ak yaram wi xawoon a sutante, ak itam sunu borom dagaloon awtiis daloon sunu kaw, loolu moo taxoon ñu xaw a gëj ci daara ji. Waaye alhamdulilah lépp woyof na. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ji sax dàkk barkeb alquraanu karim. Mbokk mi, ginnaaw boo bindee lii muy juróom-ñetti tur yi nga xam ne bii ay turi rawxaan yu yéeme la, noo koy def? Da nga koy def saafara. Ki nga xam ne bii moo ñëw ni la sama loxo day métti, boo ko bindalee nga def ko saafara, jox ko mu di ci raxasu, mu di ci raxas loxo bi, insha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom dana wér. Waaye mbokk yi, yéen ñi nga xam ne bii yéen a bëgg a bokk suñu groupe bi nga xam ne mooy groupe xam-xam di groupe Diwane TV officiel, tam doon groupe boo xam ne day dox ci wàllum xam-xam, di dox ci wàllum dimbalante, insha allahu rabbi képp koo xamante ne bii bëgg na cee bokk rek, bu wootee des naa ko wax ne muy def ba dugg ci, incha allah naa ko jox numéro ki nga xam ne moo yor groupe bi. Waaye mbokk mi, yow mi xam ne yaa bëgg a bokk jokkoo ak ñun, mën ngaa woote ci 78 316 88 32, 78 316 88 32, wala nga woote ci 77 793 94 37, 793 94 37. Boo ci wootee incha allahu rabbi, ñaar yëpp WhatsApp la, da nga jokkoo ak waa Diwane TV. Groupe bi nag groupe boo xam ne bii day dox ci wàllum dimbalante, waaye itam di dox ci wàllum njariñ incha allahu rabbi, ci wàllum secret xam-xam yu kéemaane lool. Ñoo ngi leen di siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di ñaan suñu borom mu boole nu baal ci weeru sell wi.
Defal ci wërsëg ak kartan ak man ci barkeb Alquraanu Karim. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.